بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi l kiram attayibin attahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bii di Al Khadimiya, dellusiwaat nañ ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy Allahu wal Qalam. Tey nag war a doon 23eelu jataay ak ñett, ñu ci ànd ak koo xam ne ku ñu xam la ci dëkk bii di Touba, di gëstukat, di bindkat, di Serigne Sam Bousso. Xam naa ginnaaw biñ ko nuyoo di ko ziyaar, dañ koy jox mu nuyoo. Ci biir nuyoo bi mu defaale présentation boo xam te ni day jëm ci xamle lenn ci ay jaar-jaaram ci wàllum njàng ak lenn tamit ci liggéey yi nga xam ne jot na ko liggéey ci xam-xam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la nuyu ak équipe bi nga àndal, di sant bu baax, di rafetlu sa teewaay ci, di sant ci émission bi nga xam ne bu ama am solo la, boo xam ne mën nañ ne kàggu la, ndax mi ngi génne xam-xam bu ama am solo ci li nga xam ne bindkat yi ñu ngi koy bind. Loolu nag ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Nag suñu wàllu jaar-jaar ci mbirum xam-xam, ñi ngi jàngee alquran, ñu ko tàmbalee jànge njaareem ci suñu kër waajur nga xam ne daaree alquran la yoroon. Suñu mag ci ñuy wax sëñ Abdourahman Bousso moo ñu jàngal alquran, waaye nag Gede lañ ko yeggale ci sëriñ Abo Mbàkke. Ci Gede googu it fa la ñu jànge xam-xam, tàmbalee ko ci sëriñ Abo moomu jàngal nañu xam-xam, ak sëriñ Maamun Bousso imaam jàngal nañu xam-xam, ak suñu mag ju ñuy wax sëñ Alxaaji Bousso, sëriñ Siidi Bousso am na luñ jànge ci moom. Ñu lay ñaanal suñ borom yokku leer sëriñ Abo ak sëriñ Siidi. Ginnaaw bi it jaar nañ Azhar, jóge fa dem Égypte, fa lañ jànge, fa lañ amee licence ci charia islamiya. Ginnaaw bi it def nañ magistère ci dirasat islamiya. Loolu daal mooy ci tënk suñu jaar-jaar ci wàllu jàng. Bu dee wàllu ci liggéey bi it, ci wàllu jàng ak jàngale rek la ñuy doon yëngatu, ñuy jéemantu it di gëstu ak di bind lenn ci li nga xam ne ñi ngi koy xam daal ci lu néew daal ak lu ñi nga xam suñuy gis-gis, di ko bind ci internet bi, ci suñu blog bi nga xam ne dañ ci faral di bind. Bu dee ci ay téere it, Yàlla dogal na am na yuñ ci bind, am na yu ci jot a génn, am na yu ci jot a génn. Li yi nga xam ne moolagul nañ ko moom ñaar la yoo xam ne mool nañ ko, am na yeneen yoo xam ne nag mooluñu ko.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo boobu. Buñ déggee tontu bi dañuy xam ne doomi daara nga, ci daara nga sosoo, te it jaar ci jaarukaay yi nga xam ne fa lañ baaxoo jaarale doomi soxna ci wàllum njàng alxuraanul karim ak ci njàngum xam-xam. Ginnaaw bi nga jàngee tamit ba pare, nga dellusiwaat ci tool bi nga xam ne mooy toolub lislaam, di toolub jàng ak jàngale, di ci gëstu ak di ci taxaw taxaw yu am solo. Comme ni nga ko waxee rek, daanaka ci côté bind ci yoonu murit, ma def nañoo wax ne bokk nga ci ñi ci gën a fees, ñi ci gën a ràññiku ci xeeti thème yu bëree bëri nag ta fasanti ko. Téere yi jot a génn it, ñi ngi ñaan suñu borom def ci barke, nga xam ne tamit génnagut, suñu borom yombal ko ba ñëpp mën cee jot, ndax lépp njariñ lay doon. Naa su ko defee nag, téere bi nga xam ne moom lañ tànn tey ngir waxtaane ko, téere bu am solo la boom te ni jàpp naa ne wareef na ko waxtaane, rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Xam naa duñ guddal sax ak di xuus ci turu téere weeg yu ni mel, dañ lay bàyyi ci biir laaj bi ñu lay njëkk a laaj, mooy téere bi wan tur nga ko tuddee, ak tamit méthode bi nga xam ne moom nga ko jàngatee, Sëriñ Sam.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Téere bi mën nañ ne téere bu nekkul téere bu rëy lool, Téere boo xam ne bu doon wax mën nañ ko wax kutayib. Téere la boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci dunduk Sëriñ Mbàkke Buso, muy borom xam-xam bu mag boobu nekkoon taalibeeb Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, di mbokkam, waaye doon borom xam-xam. Moo taxoon ñu bindoon téere boo xam ne ci ak dundam lañ ko jëmale. As téere laa koy tudde, waaye ngir bëggoon xamle ko rek ci xamle bu gàtt bu tënku. Maa ngi ko tudde woon al allaamatu al cheikhu Mbàkke Buso xayaatuhu wa amaaluhu. Mooy kon jëmmi borom xam-xam bi nga xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Buso ak dundam ak ay liggéeyam. Bu ma waxee ay liggéeyam it yi nga xam ne jëm na ci xam-xam. Téere bi it, ni nga ko xamee, méthode bi nga xam ne ci lañ ko bindee, moom daanaka mooy manhaj wasfi taarixi taxliili, nga xam ne da ngay jéem a sukkandiku ci li nga xam ne ay document la yuñ bind ci moom, jéem koo jàngat, waaye jéem a dugg ci gëstu it ci laajte ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam. Loolu lépp nga dajale ko, analyser ko, maanaam wane ca nag nga xam ne sukkandiku ca ba wane dunduk sëriñ bi muy sëñ Mbàkke Buso, waaye wane lenn ci ay liggéeyam. Nga xam ne daal da nga jéem a lépp loo xam ne xam nga ko ñu bind ko ci moom, da nga ko jéem a dajale, da nga ko jéem a jàngat, da nga ca mën a génne loo xam ne da nga ko mën a joxe, mooy ab xulaasa ci ak dundam. Waaye loola it li nga xam ne binduñu ko it ca muy doon xam-xam bu wér, nga janoog ñoo xam ne am nañ ci xam-xam boobu, ñu jox la ko, nga boole kook li nga dajale ci ay bind, nga sukkandiku ci loolu ba génne téere bi.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo boobu. Yaakaar naa turu téere bi ku ko xool da nga xam téere bi dëgg-dëgg ci fan la jëm ak lan moo ko tax a jóg. Muy al allaama as-Sayx Mbàkke Buso xayaatuhu wa amaaluhu. Ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso moom, bu ñu waxee lu jëm ci ak dundam ak ay liggéeyam, ñëpp dañu xam ne ci côté xam-xam lay gën a jëm. Wax nga ne méthode bi nga jëfandikoo mooy da nga koy diraasa ci wasfu ak taxlil, muy taxaw ci yenn abyaat ak yenn ci ay wax yoo xam te ni yu mat a analyser la. Te ku jàng téere bi loolu da nga gis ne fees na ci lool. Xam naa kuy bind ab téere dana am ay dawaafi, muy ay modification yoo xam te ni mooy tax mu bind téere bi. Lan moo tax nga bind téere bi ak lan moo tax it nga tànn ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso bind ci moom?
Waaw, jërëjëf. Man dama yàgg yittewoo dunduk mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi, ndax xam ne sëriñ bi dafa maanaam ab liggéeyam ñoom dañ koo mën a wane, ndax kenn ku ci nekk ci aw melokaanam ak jaar-jaaram ak li mu liggéey ca yaroo ci keppaaruk sëriñ bi, loolu dafay wane rek dimension sëriñ bi ak liggéeyam. Ndax wàllu googu dafa mat a jéem a fésal, ndax li ci sëñ bi liggéey réaliser ko ci dafa doon lu jafe-jafe-jafe. Koo xam ne ànd nga ak mbooloo defar leen ni sëriñ bi defare ñi mu àndaloon, te defar gi nekk defar gu mat sëkk, ndax koo ci jël rek dafay daanaka mën nga ne moom ci boppam rek kàngam la, mën nga ne mën naa taxaw taxawaayu ab xutb, waaye maanaam kilifa. Moo tax ñu yàgg a doon gëstu wuñ ci ay at ci ginnaaw, mu assasatu Azhar, muy daari Azhar, amoon nañ benn journal boo xam ne dañ koo tuddee woon Risalatul Azhar. Ñun dañ caa jëloon bunt boo xam ne dañ koo jëmale woon ci tudde ko Shaxsiyaatun minal madrasatil xadimiya, maanaam xool mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi, ñu jéem a gëstu seeni jaar-jaar, jéem a wane seeni melokaan, wane aslëf ci seen liggéey. Loolu dañoo yàgg a yitteel, ndax xam guñ xam ne ñoom dañuy refléter, dañuy wane liggéeyu sëñ bi. Loolu mag ñu baree bari jamono yooyu ci année 90 yi, bi ñuy bind ci ñoom article, bi ñuy gëstu ci ñoom, daanaka fekkuñu woon ñu bind ci ñoom, ndax ñu bari dañ waxtaane seen dund, waaye nag daaw ba néew na koo xam ne bindoon nañ ci ñoom. Bi may gëstu ci ku mel ne sëñ Ibra Sarr, ku mel ne sëñ Massamba Diop Sam ak ñu mel noonu, da ngay gis ne liñ bindoon booba ci ñoom, fekkee ne bindoon nañ ci lu néew la, xanaa ay bayit yoo xam ne way nañ leen ko, tàgg nañ leen ko, wax seen jaar-jaar. Sëñ Mbàkke nag, li tax ma jéem a bind ci moom, moom it ba ma dalee gëstu ci moom yàgg na lool, ndax bi ma nekkee Gede daan jàng ci laa tàmbalee di découvrir ay mbindam, xam-xamam. Moo tax mën naa ne daanaka li ma gëstu bi ma njëkk a def ci moom ci, def naa 1992 wala 93 wala yu demee noonu la woon, ngir Xam ne moom dafa am lum jëmmal, dafa jëmmal boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jeexal seenu dund ci xam-xam, liggéeyal ci seenu askan. Te nag ma gis ne ñoom seen àq dëgg-dëgg joxuñu leen ko ci histoire l'islam ci Afrique. Dafa mel ne boroom xam-xam yu mel ne moom néew na ca it ca ñu am lool wàccuwaay nag ci al maktabal islamiya, ndax li ñu produire, maanaam li ñu bind, maanaam solo gi mu am, ndax xóot gi mu xóot ak dëgg wér gi mu wér, dafa doon lu jafe-jafe. Moo taxoon ma jàpp ne ku mel noonu war nañoo xam ak dundam ci wàllu googu, donte xam nañ ko sax, umpale wuñ ko, waaye maa ngi bëggoon alamul islami bi découvrir ko, maanaam mooy monde islamique bi xam ko, waaye maa ngi bëggoon it ndaw ñi xam ko. Te it jamono ñoo toll joo xam ne nit ñi dañoo nekk ci jamono yàkkamte, daanaka kuy lu gudd xëy na dana fi nekk marjan, ku bëgg a dellu dellu ci, waaye lu ñuy liir moom day tënku te gàtt. Moo taxoon ma xalaat ne naa def lu tënk loo xam naa nit ki bu farloo sax mën na koo liir ci benn jotaay. Kon daanaka bokk na ci li ñu puus daal mooy jéem a wane Sëriñ Mbàkke, wane xam-xamam, wane ab liggéeyam, ngir mu nekk ngir ndaw ñi xam ko, waaye ngir àdduna bi, monde islamique bi xam ne Sénégal kat am nañuy boroom xam-xam yoo xam ne xam-xam bu wóor lañ yor, xam-xam bu xóot lañ yor. Ñu bari dañu jàppoon ne suñ mag ñi li ñuy bind dañuy tuxal rek. Waaw, ci Sëñ Mbàkke Buso exemple la buy wane ne moom mbirum tuxal moom bokkutoon ci mbiram. Daanaka lu mu bind rek da ngaa gis ne daf caa indi lu yees. Waaw, moo tax lu mu bind rek da ngay gis ne aajo juñ am la, mu dem gëstu ji xam-xam boo xam ne day faj aajo joojee, génne ko, tasaare ko. Loolu moo taxoon ma ne daal ku mel ne Sëriñ Mbàkke dinaa jéem a bind ci moom lu mu gàtt gàtt, mu doon ab tàmbali ngir gëstukat yi mën a ñëw gën koo yaatal.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo boobu. Mel na ne gëstu mag ñi ak seeni jaar-jaar lu la yàgg yitteel la. Ndax yaakaar naa Risalatu Azhar boobu ngay wax, njortu naa ne mooy bi njëkk a gis boo xam ne dajale na lu toll noonu ci ay mag ñu bind ko. Ndax lu jiitu loolu daanaka ay nettali rek nga daan dégg, ñuy nettali ci ñoom seeni jaar-jaar, waaye doo ci gis leen luñ ci bind. Jàpp naa ne téere boobu marjan la boo xamante ni baraa nag kuy bind ci mag faaw mu dellu ci, ndax am solo gum am solo. Wane nga tamit li tax nga tànn Sëñ Mbàkke Buso, mooy dafa doon nit koo xam ne ci xam-xam egg na ci dimension boo xam ne wareef na ko war a mën a wane dëgg-dëgg. Ndax koo xam ne Sëñ Modou Bousso mi nga xam ne moo di ab taam wax ne daan na wax ci luy tolloog 20 xam-xam. Kooku moom jàpp naa ne boroom xam-xam bu mag la boo xam ne néewaana kuñ koy gam-gam leel ci wàllu xam-xam. Te li nga wax it ci biir am mbindam da ngay gis ne fànn yu bëree bëri bind na ci, te lu mu bind lu ne rek andi na ca lu bees lu wuute ak lu ñu bëri jàppoon ne mag ñi dañuy tuxaar rek. Looloo doon tom bu am solo boo xamante ni mat nay feesal waxtu wu ne. Xam naa juñu nga tamit li tax nga gàttalit. Xëy na téere bi guddul lool, waaye mëneef na koo jàng ci benn jataay, jëlee ci njariñ loo xamante ni mën nga caa gën a yaatal say gëstu. Te wax nga tamit ne dangaa bëggoon mu gën a jàll ci al alam al islami, te xëy na mool nañ ko mool boo xam ne dana mën a tasaaroo ci àdduna bépp. Xëy na tomb yooyu sax dinañ ci ñëw ci kanam. Su ko defee jëmmi téere bi nag bi nga koy taalif, ñàkkul ne am na noo ko tënkee ci ay fasl wala ay abwaab. Lan la téere bi làmboo dëgg-dëgg ci ay buntu, ak tamit maraajan yi nga xam ne ci nga dellu, muy téere yi nga xam ne dellu nga ca, wala mag ñi nga xam ne jot nga dellu ci ñoom bi ngay bind ci Sëñ Mbàkke Buso.
Jërëjëf. Bu ñu xoolee téere bi, dama ko tënk rek ci ñetti bunt, maanaam ñetti fasl. Fasl boo xam ne ci jamono ji sëñ bi, Sëñ Mbàkke feeñe la, muy contexte jamono ji ak barab bi. Ndax daanaka saxsiya wala boroom xam-xam ngay bind ci moom, wane waale moom jamono ji mu feeñe ak nu mu bindoo woon. Loolu léeg-léeg dana ci baax, danañ xam moom wàccuwaayam. Kon dañoo jiital jamono ji ci boppam, muy faslu bu njëkk bi. Ñaareelu faslu bi nag ñu ñëw ci ak dundam moom ci boppam. Ñetteelu faslu bi nag ñu jëmale ko nag ci lim bind. Kon noonu lañ tëggee téere bi, nga xam ne faslu bu njëkk bi wane nañ ci jamono ji mu feeñee ci wàllu politique nu mu meloon, waaye wàllu xam-xam nu mu meloon. Loola jéem nañ ko wane ci faslu bu njëkk bi. Ba faslu ñaareel bi nag moom ñu ñëw moom wax ay fu mu jaar, fu mu jàngee, ni mu sañcee Dëkkam bii di Gédé ak ni mu àndee woon ak sëriñ bi, loolu yëpp nag ab tënk lañ ko def ak ay melokaanam, ay jikkoom, ak i taxawaayam ak diggam ak ñim jamonoonteeloon ba ni mu làqoo ak dëkkam bii di Gédé, ni mu fi nekk woon, ni mu nekk woon dëkkub xam-xam ak li nga xam ne boroom xam-xam yi seede nañ ko ci moom ak ci dëkkam bi di Gédé. Kon mooy ñaareelu faslu bi. Ñetteelu faslu bi nag ñu ñëw nag ci lim bind. Lim bind it ñu xool li nga xam ne ay téere la yum taalif, ñu jéem koo gaaral, jéem a ci maanaam présenté ko, wane ko, wane originalité bi, maanaam ni mu nekkee loo xam ne daal nekkul lu mu rek toxal feneen. Loolu jéem nañ ko wane ci li mu taalif ci ay téere, waaye ak li nga xam ne moom ay tontu la yoo xam ne daf koo tontu ci wàllu yu bari nag. Tontu yi am na lu jëm ci fiq, am lu jëm ci tasawuf, am lu jëm ci même siyaasa. Loolu bind na ci ak yeneen, ak li nga xam ne nag ay maanaam asaar adabiya la, nga xam ne moom ku ne xam ne adib la woon, ku rafetoon ay way la, moom it wane nañ ci aslëf. Kon daal noonu lañ tënke téere bi, muy ñetti fasl. Benn bi mooy jamono ji mu feeñe, ñaareel bi mooy moom ci boppam ak dundam, ñetteel bi nag li nga xam ne moom la bind moom, ak ci anam yu ñetti anam yooyu nga xam ne ci laa ko tënk.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo bi. Buñ déggee tontu bi, ma def naa ne téere bi ñetti buntu ci nga ko tënk. Buntu mu njëkk bi ngi jëm ci laata Sëriñ Mbàkke Buso di ñëw di gane jamono, société bi nga xam ne ci la ko suñ boroom feeñal, nan la meloon. Te looloot yaakaar naa kuy bind ci mag wareef na ko mën a indiwaale ngir ñu xam dëgg-dëgg moom lan la fi fekkoon ak lan la fi indiwaat. Buntum ñaareel bi nga leeral lu jëm ci ak dundam, yaatal ko fi mu ganee jamono, indi ay melokaanam ba ni nga xamee noonu la làqoo. Buntum ñetteel bi nag nga jagleel ko lu jëm ci ay mbindam. Te jàpp naa ne buntu boobu sax xëy na mooy bunt bi ci gën a yaatu lool, ngir buñ xoolee téere bi jàpp naa ne ci loolu la jëmoon. Waaw, ci loolu la jëmoon, loolu la jublu woon a feeñal.
Dëgg la, dëgg la.
Téere bu mel noonu te am solo, ndax mool nañ ko mool boo xamante ni dana mën a tasaaroo ci àdduna bépp, ak kañ lañ ko mool, ak ci yan anam lañ ko moolee?
Waaw, téere bi biñ ko bindee, mën naa ne sax cosaan li ci ab université la jëmoon, ngir gëstu boo xam ne dañ ko waroon def, ñu jagleel ko ko. Biñ ko bindee nag, Yàlla dogal ñu xalaat ne lii daal ab tënk la boo xam ne yaatuwut waaye war naa mën a am njariñ. Ñu amoon yéeney mool ko. Loolu mi ngi nekkoon ci 2018. Yàlla dogal nag am na sëtub sëñ Mbàkke bu jàmbaare bu bëgg xam-xam di docteur Khadim Bousso. Moom bi mu ko yëgee rek dana ma bàyyil loolu moom ma féetewoo ko, nga xam ne Yàlla dogal na li nga xam ne moom lañ ko moole, moom moo ko joxe. Ñu moole ko Maroc, moom it def ko mool boo xam ne daal dañoo bëggoon mu nekk ci maanaam tibaa dawliya, maanaam mool boo xam ne day respecté norme yi ci bindin weeg ci génne bi. Loolu yëpp Yàlla def na ci sutura ñu mool ko mu génn. Biñ ko génnee it, wax dëgg Yàlla, tasaaroo na ci am na yuñ fa bàyyi foofu nga, ndax li ma waxoon ne dañoo jublu mu ñu yenn maktabaat yi ñu xam ko, ndax téere bi nekkul te boo xam dafa jeexal dunduk sëñ Mbàkke, waaye ay bunt rek la junj. Ndax te boo lee xoolee li sëñ Mbàkke bind, lenn lu ci nekk rek mën nañ caa def ab thèse. Wàllu fiq bi lim ci bind rek mën nañ cee def thèse, lim bind ci wàllu adab, lim bind ci wàllu siyaasa, lu ci nekk rek mën nañ cee def thèse. Waaye loolu moom man li ma ci jublu woon mooy def mas, maanaam ngir gaaral ko noonu rek, gaaral bu gaaw a gaaw, présenté ko ba nga xam ne ëllëg gëstukat bu ñëwoon dan ne man kat côté li sëñ Mbàkke leetaram yi ci laa bëgg a jublu def ci ab jàngat. Keneen man ne ci fiq bi laa bëgg a jublu def ci am jàmbat, keneen ne ci tasawuf bi lim ci bind laa bëgg a def am njàngat. Kon noonu la téere bi def ba Yàlla dogal mu génn ci atum 2018.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo boobu. Mel na kon 2018 lañ ko mool. Cosaan leet leeral nga wane na xëy na doon toon loo xam te ni jubluwaay bi mooy dañ koy mool daar daar, waaye loo bindoon la, jagleeloon ko benn université boo xam te ni xëy na ca nga ko doon ard. Ginnaaw bi nga gis ne wareef na ko mën a yaatal nag def ko ab téere. Sëñ docteur Khadim Bousso moomu ñu ngi koy siyaar lu bëree bëri. Mooy wax dëgg Yàlla taxawaay boobu mu ci taxaw am na solo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax it maam lañ ko bindal. Te jàpp naa ne looloot ñu mel noonu war nañ cee gën a taxaw bu baax a baax, ndax li ñuy bind léeg-léeg di ko bind.
Muy jëm ci seeni kilifa. War nañ ci am taxawaay yom te nii danañ ko ci gën a taxaw mu tasaaroo ba nit ñi gën koo mën a jariñoo. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Yaakaar naa doon na téere boom te nii mën naa tasaaroo ci àdduna bépp, ndax moolin bi tamit dëppoo na ak jamono. Xam naa sànq ci ginnaaw dangaa wax lu am solo muy sëñ Mbàkke Buso, lu jëm ci wàllum siyaasa, ci wàllum politique, def na ci dara. Loolu day mel ne mag ñi day wane seen dimension ci wàllu xam-xam.
Dëgg la.
Ndax loolu mën nga koo gën a leeral ba nit ñi gën a xam.
Waaw.
Ban leetar la woon wala lan la bindoon mu jëm ci wàllum siyaasa, sëñ Saam?
Jërëjëf. Mën nga ne sëñ Mbàkke ku doon yittewoo liy xew ci jamonoom la. Ca it da daan jël ay position. Loolu ñi ngi ko tàmbalee rek ci sëriñ bi sax bi nga xamee ne séq ak tubaab bi ba Yàlla dogal mu dem Ndar. Ci diggante boobu sëñ Mbàkke bind na ci, bind fi ak xasida. Nga xam ne ma ngi ko tàmbalee qullil amiri wala turhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi. Di ko wax, di ca wax ne sëñ bi ñi ngi koy génne ci ay njabootam ci deful dara. Ne moom ñim nekkaloon liñ xamoon rek mooy jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey. Laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahim wal xarsi bil jaradi. Maa ngi koy wax ca xasida googu. Nga xam ne xasida googu mën nga ne position la jëloon ci xew-xew bu am. Waaye gis nañ jamono yi nga xamee ne Teeñ Tanoor amoon na nu mu séqoon ak murid yi. Mu bind ko ab lettre boo xam ne da ko cay wax, maanaam mu maandu, mu bàyyi bañ a tooñ. Wane ko sëñ bi wàllu yu la woo xam ne kenn warta jëme ci moom ay tooñ ak bàyyi njabootam. Loola nga xam ne position la jël ci loolu. Waaye bi nga xamee ne dafa fés lool moom it, mooy bi nga xam ne jëmal na ko ci Ngalandou Diouf. Nga xam ne boobu damay wax ne moom texte fondateur la ci bonne gouvernance. Maanaam damay jàpp ne fi ne texte yi ñuy jàngale ci suñu université yi di ko jàngale muy texte yi ñeneen. Jàpp naa ne texte sëñ Mbàkke Buso boobu Afrique mënoon nañ ko jël, maanaam waxuma Sénégal de, waaye maanaam lu ni amee solo ci wàllu yorin wu baax am réew, man gisaguma ko. Muy wane sëñ Mbàkke xam gi mu xamoon fi àdduna toll. Ndax boo xoolee ni mu ciy waxee Ngalandu, di ko wax ni nga xam ne ni la war a saytoo, maanaam ñi mu yilif, saytoo ko réew mi, di ko wax lan moo war a nekk ay priorité am, di ko war a wax naka la war a doxale digganteem ak ñi nga xam ne ñoo ko fal, di ko wax sax ñi nga xam ne ñoo ko contrôle ni mu war a doxale ak ñoom, ñi ko ay alliés am, muy wax ak alliés yi, maanaam di indi di ko wax ne ko république dañ koy tabax ci musaawa ak yamoo. Nga xam ne baat yi ñu bari jàpp ne sëñ bi, sëriñ si xamuñu sax lan mooy république. Moom mu di fàttali Ngalandu république lan mooy ay principe am, li ngeen di indi ko fekk yéen li ngeen ne mooy république, ay principe am lii la, di ko wax ni nga xam ne ni la war a moytoo ger, corruption, ak corruption li mën a yàq ci am réew. Nga xam ne ba nëgëni si fii li ñuy wax ci corruption, moom ba mu ko waxee booba yàgg na te ba léegi dépassé guñ.
Te yaakaar naa loolu ci ay jamono ay 30 yooyu la woon.
Waaw, 34 defe naa ne.
34 yooyu.
Waaw. Loolu kon ngay wane ne sëñ Mbàkke ni mu xame woon jamono ji ak politique bi, ni mu xame woon maanaam warugaru ñi nga xam ne ñoo yilif digganteem ak, parce que li ci gën a yéeme sax bu la muy wax ñi nga xam ne ñoo ko faloon. Nga xam ne dafa wëlbatiku wax ak, dafa wax ak Ngalandu, wëlbatiku wax ak ña ko faloon, naan yéen ñi nga xam ne yaa muntaxi bii, yéen ñi ko font. Ndax li xew léegi ci suñ jamono ji mooy ñu ci baree bari bu ñuy falu, ñi leen jàppale woon, bu ñu demee ba toog, ñooñaa leen di gën a sonal. Ndax dañ leen di bëgg a nañ daal di jàpp ne mbir mi mbirum séddoo la, ndax ñoo la jàppale, kon war nga ñoo jox ay poste. Léegi poste yooyu bu ñu leen ko joxee, ñu jàpp ne kon politique a tax ñu am poste yooyee, lañ cay gën a yittewoo mooy gën caa dëgëral seen base politique. Moo tax sëñ Mbàkke Buso wax ak ñi ko tànnoon ne bu leen sàkku ci moom loo xam ne seen njariñul bopp la, da ngeen a war a sàkku ci moom loo xam ne njariñul réew mi la. Loolu nga xam ne mbir la yoo xam ne dëgg yëg si war nañ ko gën a jàngataat, gën a jàngataat. Day wane rek dimension, comme ni nga ko waxee, dimension sëñ Mbàkke ci xam fi jamono toll, waaye xam it na ñimee nag jël position. Ndax loolu dañ koy faral, dañ koy war a fësal, maanaam kilifa ci benn situation bi bu fa àggee nga jël position waxal Yàlla. Te boo gisee nam lettre boobu nam ko tëggee sax, lisaanul xaqi yatakallam, bay wan ne kon Yàllaay wax, man waxuma. Nga xam ne nam koy wax sax am na ñoo xam ne jafe na ñu dégg ko, ndax dafa mel ne Yàllaay wax ak Ngalandu naan ko ala fashkur lii yaa Ngalandu, nang ma ngal nang yow Ngalandu nang ma sant ci def nangam ak nangam. Moo taxoon nga xam ne kon loolu da nga ciy déggee ne moom kon li muy wax Waxu ko ngir boppam. Kon loolu it luñ mën a jàngat la ci kilifa, taxawaay bi mu war a am. Buy wax, waxalut boppam, waaye Yàlla lay waxal, ca li muy wax intérêt général la war a doon. Ca loolu feeñ na ci taxawaayu sëñ Mbàkke Buso boobu. Nga xam ne kon boo ko toppee ci mbirum Ngalanu moomu, ba lu jiitu Ngalanu, monsieur Prévier bi mu fi ñëwee Touba, tey bi fi sëñ bi doog a jóge, ya xewoon, ñu baree bari di dox di yàq ci diggante yi, sëñ Mbàkke bind lettre boo xam ne mën nga ne leeral na jamono yooyu situation bi lépp, mu leeral ko, indi teg dëgg gi ca loola ak moom dimension bi mu toll woon. Loolu daanaka mën nga ne dafa jeexal lépp loo xam ne ay luñ waroon da laam-laamee la. Loolu kon di taxawaay bu am solo boo xam ne sëñ Mbàkke taxaw na ko ci wetu sëñ bi jamonoy Ndar ja ak i taalibeem yi biñ leen di bundu xatal, mu def lettre. Biñ demee ba nit nar a jaxase it, mu génn defaat sortie bu amee noonu. Même sax lu jiitu loolu ci njaareem ji ay xew-xew yu fi amoon, ñu jàpp ne mel ne dañ koo def ci yëg-yëgu sëñ bi, mu ñu génn wane def bayaan bu wane ne sëñ bi li ñuy def yëgu ko, yi demee noonu yoo xam ne moom naka jekk ba ci lu ji mujj Ngalanu ji ak yeneen taxawaay yoo xam ne sax yu doy waar la, yu am solo la, yoo xam ne taxaw na ko ci wàllu lii xew cam war caa taxaw, war koo lijjanti.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo boobu. Day gën a leeral rek wàccuwaayu Sëñ Mbàkke Buso ak ni mu xamee woon jamonoom, ak ni mu doonee woon koo xam ne da daan jël ay position ci bu ay jafe-jafe amee. Ci biñ yóbboo sëñ bi Ndar, gis nga xasida googu nga xam ne moom la bindoon, muy mimiya bu am solo. Teeñ Tanoor it bi muy sonal muriti sëriñ bi, gis nga taxawaay ba mu ci am. Waaye bi nga xam ne nag moom la jëmee ci Ngalandu Juuf moom, boobu moom yaakaar naa war naa doon loo xam ne lu ñuy jàngat waxtu wu ne la, rawatina jamono ji ñu toll.
Dëgg la.
Nooy jàpp ne sax ñam ñooy jiitee am réew dañ leen ko waroon a traduiral ci langue français ba mu àgg ci ñoom ñu liir ko, ndax dana leen jariñ, dana tax tamit ñu xam naka la ñuy doxalee dëgg-dëgg ak ñi jiite. Waaye même ñi nga xam ne tamit dañ leen a jiite nañ xam fi ñuy teg seen tànk. Muy taxawaay yu am solo ak bu mujj bi muy Banu Balla. Gis nga tamit ni mu ci taxawee. Kon daal loolu lépp day wane ne boroom xam-xam la woon. Waaye nag ku amoon jur ala ci wax dëgg. Waaw, saa bu wax dëgg jotee da koy wax, ak lu ko ci man di fekk. Donte dañ koy sànni ay xeer, comme li mu junj sax ca
wala waxin woowu. Ma sa urma
minal hijaari. Waaw, xam naa kon day mel ne dañuy dugg rek ci tomb boo xam te nit jàpp nañ ne tomb bu am solo la. Ndax téere bi buñ ko toppee mën naa yàgg te du jeex. Liggéey nag ci bind jaar-jaar yi mag ñi nga xam ne ñooy magi murid yi. Ban importance la am dëgg-dëgg, rawatina nag ñi ci ay boroomi xam-xam, ñi nga xam ne ñoom dañoo doon ay boroomi xam-xam yu fees te ràññiku te liggéey ci xam-xam lu bëree bëri. Naka lañ war a taxawee ci bind seeni jaar-jaar ak importance bi nga xam ne moom la am, Sëriñ Sam?
Jërëjëf, loolu lu ama am solo la, ndax it dañuy wax ne daanaka mujtama wala société boo xam ne amul histoire daanaka existé wut. Te kenn ku nekk sa démbu daf lay niital sa tey, nga mën cee joggi it ba xam nooy dëgmale sa ëllëg. Sëriñ bi, ñi mu àndaloon ñoo jëmmal am njàngaleem ak yoonam. Moo tax gëstu mag ñooñu, wane leen, mooy xamle dëgg-dëgg yoonu murit. Tey kuñ la ci bindal nga jàng ak dundam, danga naan kii mën naa tajj siit almuridiya. Ndax buñ naan jëmmi ak murit mooy nangam ak nangam, la ñuy wax lépp, yow boo ko dee wax muy ay théorie, ñoom dañ koo dund. Kon ñooñu maanaam gëstu leen mooy tax dëgg-dëgg ñu xam ak murit lan la. Mooy tax dëgg-dëgg ñu teg xam-xam fañ ko war a teg, fonk xam-xam nañ ko war a fonkee. Ndax boo gisee tey ñu baree bari ñuy mën a xaw a wayafal xam-xam, li ko waral mooy wane wuñ ñi àndoon ak sëñ bi taxawaay bañ amoon ci xam-xam, wane wuñ ko. Ndax lu bari am na yeneen anam yuñ gën a wane ca loola, am na lu tax ñu wane anam yooyee. Da nga gis koo xam ne boroom xam-xam la woon, liggéey, dund xam-xam, bind xam-xam, waaye ginnaawam lañ koy wane, la ñuy gën a wax ci moom Yeneen la. Yooyee nag am na, loolu lépp am na lu ko waral, waaye kon ñi nga xam ne ñoo yëngul ci xam-xam, seen responsabilité la ñu génne xam-xam boobu. Ndax it Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, dafay wax lool ci ay discours am, xam-xam da ciy dellu si. Day wax ne xam-xam mooy lépp. Mbir lu mu baax baax baax, xam-xam da koy gën a baaxal, da koy gën a taaral. Loolu kon ñu dégg ñi sëñ bi lim indi xam-xam daf ci am solo. Moom wane ko ci dundam, wane ko ci ay jaar-jaaram, wane ko ci ñim yar. Kon nag solo am na solo lool. Te it xam-xam moo ñuy wax te tax dëgg-dëgg fi ñu war a fi ñu jëm, ñu mën faa yegg ci anam gi gën a jaar yoon, ci gën a gàtt, gën a mat. Kon moo tax jàpp naa ne responsabilité la, buñ bëggee dund njàngaleem sëriñ bi, buñ ko bëggee xam, ñu dellu ca ñam yaroon, xool ak nam noon dunde ak lañ réalisé. Tey boo xoolee sëñ bi, ñi mu àndaloon ñëpp, koo ci natt, da ngay gis ne xam-xam ci lim jiitaloon la bokk. Waaw, xam-xam am na ñoo xam ne dañ caa fes bind, ñu bind ci ñoom, ak ñoo xam ne fesuñu ca, waaye même ñi ci fesut ci bind wala ñu bind ci ñoom, yow boo jàngatee seenu dund ak ña nga xam ne ay boroomi xam-xam la ñu woon, doo gis différence ci ñoom. Ndax sëñ bi moom daa fex ba ñëpp dund xam-xam bi. Ak nag ñoo xam ne dañ caa féete woon moom di ko dundal, di ca bind. Ñooñu, ni nga ko waxee, maanaam suñu patrimoine li ñu naan wax ak turaasul muriid yi dafa yaatu. Turaasul muriid yi, li sëñ bi bind mooy cëslaay, mooy laltaay, waaye ñim yar ñëpp lañ produire ci turaasul muriid yi la bokk. Moo tax ñu wata ñuy encouragé ñi nga xam ne jëm nañ ci wàllu googu di ko génne. Ku mel ne sëñ ñu bari bari nañ, waaye xam naa dama ciy cité ay benn benn rek ngir ñu jéem a xam ne am na ñuy def jéego, mais jéego yooyu dafa gën a, dañ ko war a, ñëpp dañ cee war a gën a góorgóorlu. Sëñ Abo Kebe gis nañ muy góorgóorlu di génne lenn ci mbind sëriñ mag ñi fi mag ñi mel ne Baye Sëriñ Silla. Gis nañ sëñ Abdou Lahad Lo, yéen li ngeen ciy liggéey sax, loolu lu am solo la, mooy wane liñ bind ci wàllu googu, téere bi mu génn ci mag ñi àndoon ak sëñ bi, seen adab mu wane ko ak yeneen yoo xam ne jiitu na, muy yu ama am solo. Loolu yaakaar naa ne ca it dañoo toll foo xam ne dañ ko dafa war a bokk ci li ñuy jàng, di ko jàngale. Ndax nag boo ko tàmbalee sëñ mat dem, xëy na loolu moom ku mat a jàngat la. Xëy na ma am naa ci yéene sax, ci am na lu ma ci tàmbali woon. Dafa révolutionné mbirum jàngale ci yoon wi, ndax ñi njëkk a gën a fésal téere sëñ bi, dugal ko ci programme la bokk. Waaye fi dañoo waroon dem ba ci suñu école yi, di jàng mag ñooñu, di jàngale mag ñooñu. Ca loolu lay tax mu mën a am mooy gëstu ko, bind ko. Buñ ko bindee, ña nga xam ne ñooy defar ay programme mën nañoo sukkandiku ca loolee, soppi ko madda taalimiya. Ndax bala ngaa am madda taalimiya, da ngay am madda ilmiya, ni ñu koy wax. Madda ilmiya dafiy nekk, nga soppi ko def ko madda taalimiya. Masalan kii nekkagul téere boo xam ne téere madda ilmiya la, waaye fi ne mënees na cee def maanaam manuel scolaire. Masalan koo xam ne boo ko bëggoon a jàngale ci classe, na nga koy tëralewaat, na nga koy bindaate, na nga koy tegaate, waaye day fekk booba madda ilmiya bi am fi ba noppi. Kon jaakaar naa ne bind mag ñooñu, gëstu leen, tàmbuli la ngir ñu man koo jàngale suñu école yi, ngir ñu gën a xam ñooy ñan, ngir ñu gën a xam fañ jëm. Ci loolu jàpp naa ne maanaam mujtama bu nekk wala communauté bu nekk, li nga xam ne mooy tax nga exister mooy nga xam yaay kan, xam sa saqaafa, xam sa turaas. Ca loolu nag gëstu ak bind mooy tax mu mën a sax. Ndax doonte wax ci suñu aada la bokk, suñu cosaan la bokk, ci suñuy jumtukaay la bokk, waaye wax soppi ko dafa yomb. Waaye luñ bind moom moo gën a naqaree soppi. Te sëñ bi nag dafa wanew yoon. Sëñ bi dafa ñëw, fu mu jaar mu bind ko. Maanaam ni mu joxe solos bind, da ngay wax ne sax ne ci révolution yi sëñ bi révolutionné la bokk. Ndax ni mu bindee, wax ne bàyyiwul benn détail, bàyyiwul benn détail. Loolu nag ñun dañ cee war a jàngate ne kon bu fekkute ne xam-xam am na wàccuwaay boobu, kon mën naa bàyyi rek ñuy nettali, waaye lu nekk mu bindal ko boppam. Loolu nag yaakaar naa ne jot na tey ñu gën cee taxawaat, gën koo génne, Gën koo maanaam def ko daal mu yitte, def ko ci, boole ko ci li ñuy wax ay awlawiyaat, muy priorité yi nga xam ne tey ñëpp war naa doon seen priorité. Ca it ñu ngi gën a am yaakaar di gën a rafet njort ti ne mubaadaraat yi ñu fi gis dana jàpp nañ ne dana mooy dundal loolu. Ndax boo xoolee université yi nga xam ne juddu na, sëñ Maam Mor Mbàkke ñu koy ñaanal Yàlla gën a yokk fanam, université bi nga xam ne taxawal na ko ak université bu mag bii nga xam ne mooy complexe Cheikh Ahmadul Khadim, Cheikh Mountakha taxawal ko ci yooyu. Ndax université mooy jur ay centre de recherche, centre de recherche mooy jur xiirtal ndaw ñi ñuy gëstu. Ci bu ñu leen di gëstu, li tax boo gisee lu bari bari amutoon mooy ñàkk suñu université bopp. Ndax ñu baree bari boo demee ci université naar yi yaa ngi orienté wu ci leneen, waaye bu ñu demee ba am suñu université nag, yaakaar naa ne danañ gën a orienté wu, danañ gën a jëm ci gëstuwaat suñu turaas, gën koo bind, gën koo dundal, gën koo yaatal.
Jërëjëf Sëriñ Sam ci tontu bu am solo bi nga tontu. Ndax buntu bi jàpp naa ne dafa doon buntu boo xam ne bu mat a taxaw la, rawatina jamono ji ñu toll. Ndax baraa na ñuy bind, mais léeg-léeg dañuy xaw a négliger côté bi lool. Ndax mag ñi àndoon ak sëriñ bi, boo dee jàngat seen histoire da nga ciy gis ñu bëree bëri dañoo nekkoon ay boroomi xam-xam. Ñenn ñi bind ay téere bàyyi fi. Ñenn ñi bind ay way yoo xam ne boo ko liiree rek da ngay yëg ne ñi am na fu ñu tolloon ci xam-xam. Waaye jafe-jafe bi ñu am mooy li nga junju léegi, da ngay gis koy waxtaan ci am mag ba jeexal, du tudd sax benn téere boo xamante ni def na ko, mel ne moom nekkutoon borom xam-xam. Am nay jamono ma am sama benn xarit bu ma seeti woon, ñuy waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad, ba mu koy junjal yenn ci ay xasaayid yoo xamante ni Sëriñ Abdou Lahad def na ko. Mu ne ma: "Ah, man de Sëriñ Abdou Lahad, man jàpp naa ne damaa jàppoon ne sax man mës a bind dara, ndax doo ko dégg ci waxam wala yu ni mel." Ma ne nag jafe-jafe bi mooy ci ñun la, mooy bu ñuy waxtaan ci mag ñi, dañuy waxtaan ci yeneen côté, bàyyi liñ bind. Te jàpp naa ne liñ bind nag di ko fesal dana baax lool ñu xam seen tolluwaay ci xam-xam.
Xam nga sëñ Mbacke, loolu moom dafa am buntu boo xam ne lu mat a bàyyi xel, xëy na des na ci gën a xóotal. Waaye àdduna dafa am loo xam ne fokk nga xam sabab bi. Dafa am fu ñu toll woon. Sëñ bi daf fee jógee, ñibbisi Tuubaa, bàyyi fi yitte ju mag. Yitte jooju muy jumaay Tuubaa ji. Mu doon loo xam dafa mobiliser ñëpp. Loolu nag dafa am culture bu mu jur. Maanaam dafa am discours bu mu jur. Mooy dañoo mobiliser ñëpp ci pour ñu liggéey, pour ñu joxe ngir lii fi sëñ bi bàyyi sotti. Loolu dafa tax beneen yeneen, maanaam ñu kenn ku nekk la ñuy gën a wane ci moom jamono yooyu mooy wàll ga jëm ca lay gën a liggéeyal naal wooyu ak sumb boobu nga xam ne daanaka ci loolu lañ gën a soññ nit ñi, ci lañ gën a ñi, maanaam kenn ku nekk mu wane nam mënoon a joxe, nam daan liggéeyee, nam baree woon ay tool, nam jàmbaaree woon ci liggéeyu sëñ bi. Loola maanaam jamono ko indi woon, ab tolluwaay la woon ñu waroon a mobiliser. Léegi nag mooy loolee nag ñu bari dañoo jàpp ne loola ak xam-xam dañoo méngoo, ba sax yaa ngi dégg ñuy comparer diggante xam-xam ak liggéey ca tool ya. Te loola dafa am lu contexte bu ko waraloon. Jàpp naa nag jamono dina dem bañ dellusiwaat ba joxaat leen lu nekk, ñu joxaat ko palaasam, ndax ñaar yooyu dañoo war a ànd. Sëñ bi da leen a àndal, dañoo àndoon: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Waaw, ca moo tax loolu yëpp nag xam naa du jotaay bi du ci xaj. Waaye mbir la yoo xam ne fokk ñu dem ba xam la ko waral. Ci la ñuy mën a xamee nag naka la ñuy def ba delloo siwaat équilibre, tawazun boobu mën a am, waaw.
Macha Allah, muy tontu bu am solo boo xam ne xëy na yaakaar nañ ci kanam tuuti dana am ak soppiku bu baax a baax. Xam naa laaj yu mujj yi, gis nañ ne ku yittewoo nga lu jëm ci wàllum mbind ak gëstu ci aturas al muridi, muy patrimoine mouridisme. Buñ la doon laaj ban taxawaay la gëstukat yi war a taxawee ci liggéeyal sëriñ bi ci ndono lim fi bàyyi ak ndono li fi mag ñi bàyyi, ak lu mel ne tamit téere yi nga xam ne ñu ngi koy moolee ci bitim réew ak yi ñuy moolee ci Sénégal, boo ko doon comparé, ban nga jàpp ne moo ci gën a am qualité, ak léeg-léeg jafe-jafe yi nga xam ne xëy na téere yi ñu moolee ci biti dana ko faral di am?
Jërëjëf. Xam nga sëñ Mbàkke, ñun sëñ bi buñ ko doon xool dëgg dëgg dëgg, dafa joxe, dafa mat sëkk daal, mën nga ne maanaam njàngaleem. Ndax xoolal ni mu wanee ne maanaam yëngu ci xam-xam ak bind ak jàng dafa am ñu ca war a féete.
Boo xoolee, am na ñoo xam ne jàng alxuraan rek la leen féetale woon. Am ñoo xam ne bind rek la leen féetale woon. Kon nga xam ne loolu ba léegi ay wazaif la yu fi war a des. Te jàpp naa ne duñ ne sëñ bi fonk na dara, loola kon loolu daa war a woyof. Lu mu sëñ bi lu mu fonk rek, loola lu mat a fonk la. Kon jàpp naa ne fii ñu toll, loolu ñun buñ ko tegaatee, dinañ war a mën a xool nu ñuy jëmee ci génne, gën a jëm ci gëstu, gën a jëm ci bind, gën a jëm ci maanaam dundal xam-xam. Ñu toll nag ci jamono joo xam ne ni nga ko waxee, nekkul lu yomb lool. Ndax fii ñu toll moo tax nekkul lu yomb. Ndax maanaam loolu moom mën nga ne société yépp la. Ab société day toll foo xam ne dafay am lu muy def ay awlawiyaat. Xam nga am na barab yoo xam ne yu jëm ci xam-xam lañ koy jagleel ci ay moyens lu baree bari la. Nga dem barab yoo xam ne ñoom ginnaaw seen développement àggul foofu, la nit ñi gën a xënte woo moom lu ñu lekk ak lu ñu naan la ñuy gën a xënte woo. Fi ne tey da ngay gis yu baree bari yu ñuy def fii, ñeneen yeneen fonds yu jóge feneen mooy tax ñu def ko fa. Maanaam ma bëgg wax yeneen domaine lañ fay def lu jëm ci xam-xam, lu jëm ci art, lu jëm ci culture, lu jëm ci yooyu. Fi ne lañ cay dépensé, boo ko seetloo lu bare bari yeneen société yoo xam ne ñoom développé nañ ba am alal joo xam ne weesu nañ problème mu lekk ak naan ak yooyu. Loolee nag ñu di ko jëmale ca yooyee. Ñun nag dañoo jafe-jafe boo xam ne dañoo tollagul foofu. Ci baree bari fi ne la ñuy gën a lijjanti mooy nuñ def ba dund. Ka nga xam ne nag nam def ba dund lay lijjanti, léeg-léeg ma la mu waroon a dunde mu jëmale ko feneen. Loola yitte ju rëy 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 joo xam ne lay tax mu def ko mooy yitte rek, yitte himma ju kawe kawe ci loolu. Loolu yombewut noonu. Moo tax nga gis ne suñu réew yi du ci suñu réew yi. Xam nga bi may ñuy waxtaan keroog rek, ñu ngi doon wax lii génn tey ci xam-xam ci àdduna bi. Par minute dañ koy wax, par bis, par at. Mais loolu boo ko comparé nag suñu réew yi, maanaam fukkeel ba sax, maanaam boo ko xaajee téeméeri xaaj, benn ba sax ñun génnewuñ ko. Maanaam waaw, loolu wane ne kon suñ état général la bu yaatu, boo xam ne mbirum xam-xam dañoo jàpp ne nekkul awlawiya fi mu ne. Loolu nag kon mbir la moo xam ne du delluwut ci nit ñi kese, waaye ci contexte bi ak situation bi ñu toll la. Tey nañ ñaan Yàlla, tey buñ demoon day ba li ñu yaakaar ci ay ressources ci réew mi am nañ ko, ñu am pétrole, am or, am di ko exploiter ni ñu ko war a exploiter, la cay génne dana am ñoo xam ne dana am ay milliards yoo xam ne mën nañ koo jagleel wàllu googu. Nga xam da nga gis koo xam ne kuy yëngatu ci loolu mën na caa am lu mu dundee. Waaye fi ne nii daanaka ku yëngatu ci xam-xam ak bind ak yooyu, da nga koy def ngir sa yitte ak bëgg-bëgg, waaye daanaka loolu dundalut kenn. Loolu nag mbir la moo xam ne fokk ñu sóoraale ko. Waaye du tee nag ñu soññ nit ñi ci ñu jéem a def effort jëm ca kanam. Xam ne nag am na ci loo xam ne àdduna ay nattu la. Maanaam na ibtilaa la boo xam ne dañuy xool sa rafetuk jëf, sa góorgóorlu. Buñ tolloo ci situation bu mel nii lañ war a gën a góorgóorlu pour jox xam-xam yitte. Moo tax nag qualité bi boo dee xool génne fii ab téere, li nga ciy daj pour mu am qualité bi mu war a am yombut. Da am na loo xam ne dafa dellu sax ci ni ma ko doon waxee sànq, ndax tey maanaam maison d'édition yu bare bari yi am man-man yi tey, surtout nag ñiy bind ci arab, ñi am man-man yi tey, yow boo yoroon téereb arab, boo demee lañ la koy war a mën a génneele ci qualité ya mu laaj, mën naa am doo ko àttan. Te it amaguñ ay muassasaat yoo xam ne mooy financer lu mel noonu. Loolu nag kon war nañoo tax ñu xalaat bi chaklin, maanaam globalement di xalaat bi chaklin am naka la ñuy def ba ñi ngay góorgóorlu di bind ñu am ay moyens yoo xam ne danañ leen ca mën a financer. Fa nag lu mel noonu, lu mel ne ay awqaaf tey buñ ko amoon. Waq da nga gis waaye fi bari na réew yoo xam ne lu ne wutal nañ ko awqaaf. Su ñu amoon awqaaf yoo xam ne liñ la muy génne lañ cay dañ cay jàppale ña bind bëgg mu génn. Man damay wax tey fi ne Tuubaa gii rek li fi nekk ci ay ndaw yoo xam ne bind nañ, buñ ko génne woon bari na ñu ñuy tudd ci alamul islami bi ne ay muallifuun yu mag lañ.
Li nga xam ne moom da nga gis koo xam ne mi ngi fii toog, lam bind lépp ci loxoom la ko binde, waaye buñ ko ko móolaloon mu mën a munaafasa ak ñële. Waaye amul moyen mool ko, amul moyen génn ko ci loolu, amuñu ay muassasaat yu taxaw ngir financer loolu. Loolu it ay jafe-jafe la yoo xam ne jàpp naa ne lu mat a xalaat la. Tey boo xoolee liñ fiy bind ci ay xasaayid, loolu adab la. Mais ñun jàppe wuñ ko adab ba léegi, dañu jàpp ne gone yooyu yu dégg arab la di bindantu. Ci loolu mooy adab bi. Ñii ñuy jàng seeni téere ak seeni way noonu dañ koo valoriser rek. Ñun buñ ko valoriser mu mel noonu. Da nga gis koo xam tey bind na ab alfiye ci fiq, wala alfiye ci usul, wala alfiye ci nangam. Kooku loolu sëñ bi xam-xam la.
Xam-xam bu war a tasaaroo la sax.
Xam-xam bu war a tasaaroo la. Waaye boo fi ne maanaam amul kenn ko xalaat loolu dafa war a génn. Nga gis koo xam ne fiq bi yépp wolofal na ko. Waaw, loolu xam-xam la. Xam-xam boobu nag war nañoo xalaat tey lu leen di jàppale. Kon ni ma ko waxee it, ñi yaakaar yi rek mi ngi dellu ci yiy juddu, ndax yiy juddu moom fokk mu ànd ak loolu. Maanaam université moom bu amee ay centre de recherche am, fokk dana am ay moyens yuñ jagleel lu mel noonu. Loolu mënut a ñàkk. Ca loolu ñu ngi am yaakaar ne dina am ci kanam. En attendant nag fokk ñu nangu ne jafe-jafe yi mi ngi am, qualité bi demeewul noonu, moo tax ñu bare bari buñ donte nag am na ñu ngi góorgóorlu, yaa ngi gis ñuy génne yoo xam ne jàmbaar lañ, waaye nag boo xoolee qualité bay génne yeneen réew, bëgguma tudd yeneen réew, ak qualité bi ñuy defee fii surtout lu jëm ci arab moom des na. Waaye nag gis nañ ne jéego yi mi ngi yokk, ndax bu njëkkoon daanaka ay taswir rek amoon. Maanaam dañuy photo rek, li nga jàpp ne mool la fi ne bari na loo xam du mool, waaye mais photo la, photo dañ ko photo, du tibaa dëgg dëgg dëgg. Waaye photo la, dañ koy photo nag wutal ko xilaaf ba nga ne dañ koo mool, fekk te du mool. Loolu yëpp nag jafe-jafe moyen rek moo ko indi.
Jërëjëf sëñ Sam, muy tontu bu am solo boom te nii taxaw nga ci jafe-jafe bi nga xam ne moo am ci wàllum bind ak tamit wàllum mool. Te yaakaar naa jafe-jafe la boom te ni ñu ci yëngu ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye nag ñu ci bari seen xel xëy na dana dal ci liggéeyub sëñ Muntaxa bi ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala àggale ko jàmm. Ndax jàpp naa ne su àggee yu bari yenn gëstukat yi di faral di jàmbat, lu ci bëree bari dana tàmbali di saafarawu ndànk-ndànk. Waaye teewut it li nga wax it wareef naa jéema nag xool yan yoon lañ mën a jaar ngir am loo xam ne dana mën a jàppale gëstukat yi ba li ñuy bind léeg-léeg ñu mën ko génnee ba nit ñi mën cee jariñu. Surtout nag yi nga xam ne moom daa jëm ci xam-xam. Yooyu moom yuñ war a taxaw génnee ko la.
Waaw, te it li ñuy dolli foofu it ak ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci xam-xam, góorgóorlu ci bu nit góorgóorloo, ndax dañuy tooñ ñi jàngkati arab yi ni duñ jënd téere.
Moom sikkuwut.
Waaw, te léegi loolu nag ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ba génn téere, ñii di ko àbbu, ñii di ko photocopier, loola it jàppale wut, encouragé wut xam-xam. Ndax dana gis koo xam ne bu génnee téereem masalan moom ma lam ca defoon moom xel xalaatut moom koy def da ngay def ngir xam-xam tasaaroo. Ci loolu nag war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax. Bu kenn génnee téere ñu jéem a def effort ba jéem a am téere ba ci anam goo xam ne dina encouragé xam-xam ci boppam.
Ok, jërëjëf, muy njàmbaas lu am solo loo xam ne moom it léeg-léeg it da ngay gis sax ñiy bind ay téere, léeg-léeg sax da nga leen koy proposé, dañ la koy bëgg a may. Waaye boo waxee ne dama koy jënd, ñu ne la comme que yow da ngay yëngu ci xam-xam nangam ak nangam, xeet yu mel noonu. Maa jàpp ne philosophie boobu nag ñun ñoo ko war a bàyyi nag, donte ne sax xëy na kii day yëngu ci xam-xam, bàyyi ko mu jënd, ndax jënd gi mu koy jënd dana encouragé xam-xam.
Ki yëngu ci xam-xam bu jëndut, keneen kuy jënd.
Keneen kuy jënd, jafe-jafe la boobu, jafe-jafe la boo xam ne moom képp daan dëgg la boobu. Xam naa day mel ne tomb bu mujj bi ay laabire yoom te da nga koy jëmee ci ñiy bind ak gëstukat yi. Su ko defee nga tàggoo waale, ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono, incha allahu taala.
Waaw, xam naa bu dee ay laabire moom, xam naa da lu may dénkaane la di ci jiital sama bopp, mooy ñu jéem a fexe ba li ñuy bind ñu gën koo fonk, maanaam gën a respecté maanaam maayir bahs al ilmi, ndax loolu mooy jox valeur li ñuy def ci da ngay ca lu manu la. Da ngay gis rek maanaam boo da ngay gis koo xam ne la muy bind Am na qualité. Da koy manqué rek tuuti yoo xam ne da ca waroon bàyyi xel ci li muy bind, mu di ko delloo fa mu war a dellu, yu demee noonu daal, nga xam ne maayir académie yi daal, wala loo xam ne sax amaana ilmi lay doon. Boo jëlee dara fi barab nga xam ne foofu nga ko jëlee, yu demee noonu dana tax dana gën a feeñal xam-xam, dana gën a fésal. Te it ñu bañ a ñuy bañ a ñu yittewoo li génn na ni. Maanaam bu man bu ma doon fi ne tey manis naa mën a xool sëñ Mbàkke Jóob Xudar lim bind, keneen war naa jóg moom bind ci moom sëñ Mbàkke, maanaam analyse ay mbindam, dellu ci moom laaj ko, nga xam ne maanaam loolu aussi ñu dañ ko war a bàyyi xel, maanaam li ñi ñu dundal, ñi ñu jamonoonteel, nañ yittewoo la ñuy def. Maanaam day mel ne ñun ñaweesu daal la ñuy yittewoo, mais ñi ngay jamonoonteel moom la muy def amul valeur. Te sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla nag bunt yee nañu ba tàyyi wala tu xasis fadla rabbin maanaam bul jàpp ne suñu boroom ngëneelam ña jiitu rek la koy defal. Boo gisee tubaab bi da ngay gis koo xam ne kim bind ci moom mi ngi nii di jamononteeg moom, mu produire dara, mu dem analyser ko, génne, wane valeur ba. Loolu mooy dundal xam-xam. Kon nañu gën a fonk di gëstu ci jàll, waaye di yittewoo liy génn ci jamono yu ñu toll ak ñi nga xam ne ñi ngi bind. Loolu daal dana gën a dundal xam-xam, dana gën a encourager sax kay gëstu, mu xam ne la muy bind kat am na ñu koy yittewoo. Mu dana gën a yokk ay jéegoom, dana gën a bàyyi xel la muy def. Waaw, waaye léegi nag yow bu fekkee ne la ngay bind yaakaaroo ni sax ña ngi koy liir bu kii, loolu du la encouragé. Waaye soo ko ne nit Sëñ Mbàkke bind na, keneen liir ku liir bu wóor, bind ci commentaire ca wane, analyser ko, wala mu dem sax jagleel ko ab téere ne kat moom gis naa lim bind ci nangam a nangam, gaaral lépp, def ci ay analyse, def ci ay commentaire, moom it génn am su ko neexee mu am loo xam da cay ànd ak moom, boo loo xam wuute ca ak moom. Loolu mooy dundal xam-xam. Yaakaar naa ne war nañoo gën a jëm foofu ci gën a góorgóorlu ci gëstu bi, waaye gën koo dëppaleeg ay normes yi nga xam ne moom lañ ko war a dëppaleel, waaye yittewoo nag li nga xam ne moom la ñuy intaaj ci jamono yi ñu toll, mooy li ñuy produire, di ko génn, di ko bind, di ko taalif, ci ñi ko taalif nekk fi, ñu ko yittewoo, dana tax loola dana nekk ab encouragement ci ñoom bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Sëriñ Sam, ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu dénkaane yooyu, dénkaane yoom te ni yaakaar naa ñiy gëstu ñëpp nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi jégglu nag ci coono yi ak xat-xat yeeg yëpp, waaye biñ la ko waxee gis nañ ne ànd nga ko ak ñun. Tey liñ bëggoon ci jotaay bi amee nañ ci lu kawee suñ njort. Ñu ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gën leen a sàmm, gën leen a aar, gën leen a dëgëral ba naa li ngeen am ci xam-xam yëpp ngeen eggale ko te ñu ànd ko ak yéen.
Amiin.
Di sant tamit suñ Mbàkkee Mbegere mi nga xam ne moo àndoon ak ñun, moom it doon koo xam ne kuy taxaw ci émission bi la, taxawaay yi nga xam ne moom la ci war a taxaw. Di sant sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu seen bi di Alxadim ya ci ay taxawaayam, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun di ko topp, di ci joxe seeni xalaat, di ko rafetlu. Ku ci mel ne suñu Abo Kebe miñ daloon bu yàggut, dëgg yàlla toujours dañ koy wax, ku ci jàpp la, ku ci sonn la. Ku ci mel ne tamit sëñ Abo Madiana Sohay bu Thiaw, ku ci jàpp la, ku ci sonn la, sëñ Mbay Dieng ak ñu bëree bëri ci ay gëstukat yoo xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñun waxtu ne. Yéen it ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay yi nga xam ne am ngeen ko ci xam-xam, ak wax dëgg yàlla ni ngeen di yittewoo li nga wax sànq rek, li nga xam ne ñenn ñi ngi koy bind di dund. Gis nañ ne ku yittewoo li ndaw ñi bind lañ, li ndaw ñi di bind yittewoo nga ko lool. Loolu jàpp naa ne ab soññ lay doon, ab ñaax lay doon, tey day gën a dëgëral nit ki nga xam ne mi ngi nekk ci dara. Saa bu gisoo gis na ne ñii kat ñoom ñoo ko féete mag, ñoom ñii di ay waajuram, toujours ñu ngi koy ñaax, ñu ngi koy soññ ci gëstu yi muy def, dana tax mu gën a xam fi muy teg tànkam, dana tax it mu gën a fonk li muy def. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Xam naa kon dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo ak mbooloo yi doon seetaan.
Waaw, xanaa di la sant rek, di rafetlu sa taxawaay, du rek émission bi, waaye sa taxawaay yi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci xam-xam, ci gëstu ak bind. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy topp di ko rafetlu, di la ci ñaanal suñu borom gën laa dëgëral. Di sant sëñ Mamor, wax dëgg yàlla xam nañ ko moom it ak yittewoom, sëñ Mamor Touré ku yittewoo xam-xam la, moom it di ko ñaanal suñu borom gën a barkeel liggéeyam. Sëñ Mbàkke ñëpp ñu ko ñaanal moom it, ñëpp ñuy yëngatu ci xam-xam daal ñu ngi leen di ñaanal. Xam ne nag wax dëgg yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Wax ne wane na yoon wi, wane na yoon wi, ubbi na bunt bi, xalaat na lépp, fàttali na bu baax a baax fa sëñ bi positionné woon, fa sëñ bi tegoon xam-xam, tegaat Maanaam gën na koo dëgëral. Ñi ko fi jiite woon, jéego yañ ca doon dox gën na koo dëgëral. Moom it ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi nga xam ne naal na ko moo ko rakkam yi, ku mel ne sëñ Maam Mor Mbàkke ci liggéey bi muy liggéey ci muassasatul Azhar al Islamiyya ak mbooleem ñi nga xam daal ñi ngi yëngatu ci wàllu xam-xam, ñu daje ceeg ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala, mu doon loo xam ne askan yëpp dañ ciy jariñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Serigne Sam, jërëjëf mbokk yi. Kon loolu mooy liñ leen andiloon ci jataayub tey bi, muy 23eelu jataay ci Allawh wal Qalam. Ñu leen di dig beneen jataay ak keneen ci borom xam-xam bi ak beneen gëstukat ak beneen téere. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.